TV ñëwaat mbégte dellusiwaat tey ci suba sile comme ni nga koy baaxoo di defee saa su ne bu waxtu bi jotee. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm fu waay munta nekk ci biir réew mi wala ci biti réew di ànd ak ñun jamono ji. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci safoo bi, waaye tamit ci kóolute bi, ci ni ngeen ñoo gunge ci saa nekk ci waxtu bi pour ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy xew-xew réew mi, waaye tamit tolluwaay lépp li nga xamante ne ay développement wala ay xew-xew ci réew mi. Ñu ñëw suba bu nekk ànd ak yéen, nga ñëw gunge di ñu wettali tamit ñu waxtaanee ko bu ci kanamee, bu ci xëjee incha Allah ñu mun a ubbi line si jokkoo ak yéen, ngeen joxe seen xalaat ak seen gis-gis ci lépp lu nga xamante ne loolu moo fi jot a jaar ci ay point wala ay ponk waxtaan incha Allah. Ñu jaajëfalal leen bu baax beneen yoon, waaye surtout ñi nga xamante ne ñu ngi tawat nekk ci kër yi wala ci hôpital yi fu ne ci réew mi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax ba ñaan Yàlla delloo leen seen sago. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ci noonu tamit la ñoo bàyyee xel bu baax ñi nga xamante ne ñu ngi am nattu nekk ci kaso yi fu ne ci réew mi, waaye surtout ñi nga xamante ne ñu ngi fale ci Mile 2 Central Prison, ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen ñaanal jàmm. Ñoom tamit ñaanal leen Yàlla teggi nattu bi, ñu mun a dellusiwaat seen ay njaboot, waaye tamit seen ay activities. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Xam ngeen ne ñooñu suba bu nekk ñoom tamit dañu ànd ak ñun di ñu gunge, di ñu seetaan. Moo tax ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, waaye tamit di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Su ko defee, gannaaw loolu tey incha Allah ñu fas yéene yegg si ponk yi am solo. Léegi léegi nañ ci ñëw. Gars yi tamit, suma gars yi ñu nuyoo incha Allah. Well, once again, welcome to the Tuesday's edition of the Good Morning Africa program. It's Tuesday, of course, the 30th of August 2022, and wherever you are, thank you so very much for joining us, and we are very much glad to be here again this morning to take you through in what would be, as always, very interesting, interactive, and informative edition of the program. So if you are just joining us for the first time, once again, make it a date with us. We are here every week from Monday to Friday, and of course, 9 a.m. is the time when we shall be here to discuss and or provoke discussion around some very pertinent matters in the country and beyond if the need arises. So once again, thank you for choosing us in this cold Tuesday morning from Banjul. Thank you so very much for being there. And of course, we have some very interesting lineup. In a moment, we'll talk about, of course, police matters. We'll talk about security somehow, of course, and we'll get into other important matters later on in the program. So once again, as always, we appreciate the pleasure of your company. And before we get into discussion, let me allow my colleagues also to extend their warm greetings to our esteemed viewers wherever you may be. And thank you. Yes, su ko defee rek ma bàyyi su man gars yi ñu nuyoo den, su ko defee nag ñu soobu ci waxtaan bi incha Allah, doore ko ak Modou Mohamed Niang den, su ko defee maam tamit mu ñëw. Mun ña nuyu naa la, naka suba si?
Suba sant bi Amadou, maa ngi la nuyu, maa ngi nuyu maam, maa ngi nuyu ñi seetaan Africa TV ñu nekk si réew mi ak si bitim réew yëpp di safoo programme bi di Good Morning Africa, di fi taataane seen xibaar yi wér te wóor. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne ñëwaat neen fi te comme na ko Amadou waxee, am nañ fi ak yeneen komp yu soxal réew mi yoo xam ne dinañ ko fi waxtaanee. Comme noo ko dee waxee, bu si xajee ñi taataan si seen xalaat, loolu na nekk lu am solo. Ñu sant Yàlla bu baax teewaat fi ànd ak yow. Mbégte lay doon saa su nekk incha Allah.
Yeah, incha Allah. Jërëjëf. Su ko defee ñu bàyyi maam ji bi, su ko defee ñu soog a nag xuus bu baax. Maam, nuyu ne la, naka yeew bi?
Maa ngi nii, alhamdulilah, sant Yàlla rek, julli ci Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam, sant sunu ñaari waajur, sant bépp waajur, sant kilifa diine ak kilifa aaday, kilifa diine yi ñu jiital sunu sëriñ, sunu wasila, sëriñ Sayed Omar Kebe, borom Madinatul Anwar, di ndokkele umu islamiya bi yëpp, di ci jiital ñi nga xam ne ñooy murit yi ci waajtaayu màggal gi nga xam ne safar gi taxaw na démb, moo nekk benn fan. Ñu ngi leen di ñaanal 15 ci weeru septembre bi ñu dëgmal mooy doon bésu màggal. Ñu ngi ñaan lépp lu nga xam ne mooy waajtaay bi, Yàlla yombal ko bañ ci dem dellusiwaat ci jàmm. Lépp luñ ci ñaan ci cant gi nga xam ne Seexul Xaddim moom moo ko sàkku, ñuy bokk ci ñuy dund xewal ak naataange gënu mel ci àdduna wërgal këpp. Nuyu njabootu si Sawane Kunda family, góor, jigéen, mag ak ndaw, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Nuyu soppey Maam Jibi WhatsApp group, nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi toog seen kër léegi duñu seetaan. Foo leen mën a nekkee ci biir li nga xam ne mooy réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi am mbégte ak kontaante dellu si. Nuyu la Amadou, nuyu Modou Mohamed Niang, nuyu staff ak management bu kër gi, jaajëfal ñëpp ñu nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey ba mu yomb. Di ñaan rek lépp luñ fi waxtaanee mu yegg ci xolu jaam yi, ñu mun koo dund, ñu jàpp ne réew mi rek mooy li ñu yitteel, te waxtaanee ko mooy tax ñu mun cee gis saafara. Saafara yu ni mel mooy tax Koom-koom ak naataange, jàmm ak kaaraange, lépp mun a sax ci biir réew mi.
Aca, jërëjëf. Yal na Yàlla nangu ñaani te mu xewal gi yëpp Yàlla boole ñu ci yokk jàmm ci réew mi ak fu ne ci àdduna si. Su ko defee, gannaaw nuyoo bi ak kaddu yi am solo yooyu, su ko defee dañuy soobu dugg ci waxtaan bi. Wax na ko tamit, nañ ci profité nuyu waa team bi yëpp, caméraman yi ak waa technical, ñoom ñëpp ci team bi, ndax ñoom nag ñoom ñooy tax yëf yi mun a jaar yoon, ngeen gis ñu ak tamit mun ñoo dégg mu leer. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci loolu. Su ko defee, tey nañ dooree ak bataaxal bu jógee ko ci Gambia Police Force, di wone si kenn ci seen ndaw nga xamante dañ ko tuumal rape. Su ko defee, war nañ li war ci moom ci seen taxawaay nañ ko ci amal, waaye tamit ñaawlu li nga xamante ne mooy lim def. Su ko defee, nañ gën a xuus bu baax ci statement bi nga xamante ne joxoon nañ ko ci démba si seen Facebook page bi. Nañ ci dellusiwaat. Leneen li nga xamante ne nañ ci ñëw ci kanam tuuti, moon ñang junjoon na ko démb, mooy ci initiative bi nga xamante ne Wave def nañ ko, bu mbootaay bi nga xamante ne mbootaay bu am solo la pour fexe jàmm dellusiwaat ci diggante ñaari dëkk yi nga xamante ne bu nekk Gambie ak Sénégal, Kermot Ali bu Angale ak bu France. Li ci xew ak kaddu yu fa ruusee, nañ ci dellusiwaat ci nu mu gën a yaatoo ci waxtaan bi, incha Allah. Ndax nag jàmm ci la lépp xëj, comme niñ koy waxee saa su ne. Nañ ci ñëwaat, incha Allah. Nañ ci toftal yeneen bu ci kanamee ci xibaar yi. Loolu tamit ci kanam lay doon. Su ko defee, mu ngi noonu. Su ko defee, gannaaw loolu ñu digg straight ak suñ first statement. Kon ni ma ko waxee. Now, once again, thank you very much for joining us, and let's start the program with our first story this morning, or matter of discussion, if you like. And we started with matters of the police, because the Gambia Police Force informs the general public that one of its personnel, Sergeant Mahmoud 2163 Sajo, who was arrested and charged for alleged rape, will be marched to the police headquarters to be interdicted and taken to a court of, well, competent jurisdiction for prosecution pending outcome of the investigations. Now, in an update on its Facebook page on Monday, the police said on the 28th of August 2022, Sergeant Sajo left his guard post and went on a self-assigned duty at the front sea near the Monkey Park, where he had an encounter with a group of young boys and girls on a party. The startled group took to their heels, but he got hold one of and alleged rape one of them, who is a 22-year-old girl. Now, according to the police, he was arrested by the Police Intervention Unit guards at the seafront, who took him to the Senegambia police station, where he was charged and detained. Now, the victim was taken to the hospital and was confirmed raped after a thorough medical investigation. Meanwhile, the Office of the Inspector General of Police frowns and condemns the act in totality and assures the public that necessary actions will be taken to hold the perpetrator accountable for his gruesome act, and that the safety and security of Gambians and residents of the Gambia remains top priority of the Gambia Police Force. The statement ends.